Man la Saltige Kawoon.
Alaaji Saltige mu baax mi.
Saltige Kawoon sama xarit.
Waaw, ci la ngeen nekk.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, Yàlla jaamu yàgg. Maa ngi sant seen émission, ngeen nekk ci waxtaan wu am solo.
Ndeysaan.
Waaw, ma bëggoon ci am lu ma sànni tuuti rek.
Sàññi ci.
Waaw, parce que xam nga yow fii mujjee dama waxoon ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Sénégalais yëpp dagg sama wax yi amee ma, waaye nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Gis nga àdduna.
Waaw.
Àdduna dafa lëndëm. Ama Baldé li ko tojal ci combat ak Modou Lo, dañ ko fekk ba biir këram def ko ko.
Waaw.
Man maay wax ku mu neex yóbbul sama wax, te ku génn ci internet bi tontu ma, ma tudd sa tur ne diw yaag diw ak diw ak diw yéen a complot xeex Ama Baldé ngir roi bi mu bañ ko jël, ngir mbëru Géejawaay yi ñu bëgg a samp ñu bëreeg roi bi jël roi bi, moo tax ñu xeex Ama Baldé daaneel ko ci combat ak Modou Lo.
Laa ilaaha illallah, tey saltige waxati nga.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Alwaxa.
Léegi nag Boy Niang dama koy wax mu jël ay responsable am na ñoo xamante ne nii ay escroc lañ biir Pikine.
Waxoon nga de saltige. Leuz Leuz, tegal ma photo saltige, ñëpp xam ni mooma. Waxoon nga ba ñàkk.
Dama ne Boy Niang na jël responsable am, xam ne Pikine dafa am ay escroc.
Saltige de, déglu ma. Ma ne waxoon nga ba ñàkk ca combat Modou Lo ak Ama Baldé ba.
Est-ce que dégg nga ma bu baax?
Lan
Modou Lo ak Ama Baldé, Ama Baldé li ko xeex biir Pikine la dëkk. Dañuy mbuboo Pikine mais dëkkuñu Pikine.
dafa am lu xeex Ama Baldé ci combat boobu.
Est-ce que dégg nga ma bu baax?
Ñu ngi lay dégg.
Voilà, parce que Sa Thiès ak mbëri Géejawaay yi, du ma tudd beneen mbër bi, lañ bëgg ñoom ñaar ñu concurrence ci roi bi pour mu mën a duggaat Géejawaay. Waa kër Aziz Ndiaye lu ñu am Sa Thiès jël roi bi moo leen gënal.
Waaye yow saltige, looy wax nii? Cey saltige.
Looloo waral nag ñu jël ay escroc, jël ay sniper, di leen woo ay mamel, di leen jox ay somo xaalis yi, ñuy jël ay mara di leen dugal biir Pikine, ñuy wax ne ay mara la nañuy jàppale Ama Baldé, fekk na jàppale wu ñu Ama Baldé, dañuy xeex Ama Baldé. Barki Seydina Limaamu.
Saltige, saltige, dalal, maanaam dalalal wax ji, nit ñi comprendre li ngay wax normalement. Nga ni combat Ama Baldé bi passé, lan moo fa xew, lan maanaam lan moo xew réellement, ñu comprendre ko.
Dafa am ñu complot ak ay promoteur ak ay nit ñu responsable yu dëkk Géejawaay pour ñu espionner, pour ñu ñëw kër ma am Falaye Baldé tojol Ama Baldé. Man lu may wax lu leer laa sem, te ku génn tontu ma naa tudd sa tur ne la diw yow yaa indi diw kër Falaye Baldé, yaa fa def nangam. Saa Touba li ko indi Pikine yëpp nit ñi xam nañ ko.
Mais li ngay wax ni ci lan nga ko gisee? Ci mystique bi ngay def la wala da nga maanaam dañ ci maanaam da nga ko gis xam ko?
Non, dara su amee dinañ defaat li si xaar, xool li suñu wax ji lan moo waral lii ak lii ak lii ak lii, dinañ si xam lu ñu leer nañ. Ba pare ñun dañoo am ay espion yoo xamante tamit dañuy xamal renseigner lii xew si dëkk bi. Te ñun ay d'origine Pikine lañ, duñu ay wàll yaan Pikine. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Ñun dafa am lu ñu Yàlla may. Alpha bi ngi noonu barki démb combat Abou Ndiassé bi ak Giro Terrasse, Alpha la laa la wax.
Waaw.
Wax nga ma lu leer naññ de.
Alpha maa ngi la woo ay midi.
Alpha lu mu la wax?
Wallaay dëgg la.
Lu Alpha lu mu la wax? Ah waaw.
Yàlla xam na ni man ku ma gis ku ma xam-xam na ni du ma waxantu.
Waaw.
Woo na ma ne ma Alpha, ma ne ko naam, mu ne ma man la saltige. Ma ne ko waaw saltige, maa ngi lay nuyu. Mu ne ma ndax jege nga Abou Ndiassé? Ma ne ko instant yii jege wu ma ko de. Mu ne ma damaa bëgg nga wool ma ko. Nga ne ko combat bii na génnee 18 koko, n'est-ce pas? Loolu nga ma wax.
Waaw.
18 koko. Bu ko génneewul loxoom du jóg. Te bu dof dof loolu dinañ ko dóor mu daanu.
Cëy.
Yàlla xam na ko nii dama ko waxee. Woo naa Abou Ndiassé ba sonn nag mais mënu ma koo jot. Ma woo délégué naka dama woo Abou Ndiassé mënu koo jot.
Ñun Yàlla daf ñoo may ci wàllu gis-gis.
Ma woo Baye Zal bu Siteu pour mu jox wool ma Abou Ndiassé mais mënu ko woon jot. Kon nag li ma wax foofu moom dëgg bu wér péng la.
Léegi nag dinaa la wax ne la combat Boy Niang bi dinaa la si wax lu ñu dul dindi si àdduna bi.
Combat Boy Niang Modou Lo.
Barki Seydina Mohamed gi ñaat naa ko si Seex na Seex Saadul Abi.
Da nga ciy wax.
Ay saltige, ay saltige, bul waxati.
Dinaa si wax waat lu ci waatoon waxaat lu leer, te li ma wax lu leer leer, mais nag bu may waxaat su wala combat laay wax. Te ku bëgg a gis sama vrai visage na nga ñëw Zarak Vision, dinaa def yëfi jinne yoo xam ne àdduna dinañ ma ŋànk.
Déet saltige, saltige, nit ñi munuñ di la xaar ba pare te doo ñëw
Nit musul toog ci plateau bi wan leen làmb ci leket, dinaa toog ci plateau bi wan la làmb ji si leket.
parce que woo nan la fi combat Siteu ak Lac de Guiers ñëwoo, Eumeu Sène Tapha Tine ñëwoo.
Dégg nga Mohamed, dégg nga li mu la wax, dégg nga li mu la wax.
Nee na dina la woon làmb gi ci leget de.
Boobu yëpp maa ngi ci xalwa, ci xalwa bi ma nekk mënu ma koon bàyyi di dem toog télé di wax. Waaye dina leer laatal ne li gënoon tax ma dugg mooy pour wax la suñu gis-gis.
Waaw.
Boy Niang na def très attention, na def très attention, xam ne Géejawaay dañoo am ay espion biir Pikine. Dañuy ñëw di leen bu boole dañ lay jàppale, dañuy ñëw di leen bu boole dañ lay taxawu, mais ay dëmm lañ, buñ la jekkoo dañ lay lekk. Ama Baldé tamit di ko joxaat benn conseil ne ko na xoolaat ñi fréquenté këram ak ñi koy ñëw di farax si ak ñi koy indil ay nit ak ñi koy yóbbu si ay nit, na xoolaat bu baax fréquentation bi këram.
Ama Baldé dafa am ñuy fréquenté këram di ko yàqal ak yu mel noonu.
Ñoo xam ne ay dëmm lañ laa la wax, dañoo dox ba amatuñ dara ne xaaral ñu dugg si wàllu naka bi.
Ñoo ñan la?
Mais boo amee ñooy rey Pikine ñu wax la ko. Damay def sama déclaration, ku ci génn tontu ma, ma tudd sa tur si internet bi.
Ñoo ñan la?
Déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Damay def sama déclaration, ñoom ñëpp ñu ngi may déglu parce que gis naa vie, gis naa ñi ne ci suuf, gis naa ñi si saan émission bi ñëpp. Pikine dafa am ay dëmm rey la jaale la. Gis nga ñi mbubboo Pikine ñooy lor Pikine. Ama Baldé ak Boy Niang amuñu benn problème. Ama ak Boy Niang amuñu benn problème. Ñun ñi nga xam ne yàgg nañ Pikine, xam Pikine, xam kër Dégol, xam kër Falaye Baldé, xam nañ ban lan moo ne si diggante bi. Mais fréquentation yu jóge si kër dem si kër, jóge si kër dem si kër, ñoo ñooy indi, ñoo ñooy yóbbu, ñooy dem, ñooy reyanteloo mbëri, te loolu du rafetul. Est-ce que dégg nga ma bu baax?
Waaw.
Tey bul gis dara si négatif rek jël ko atte ko si nit. Bu Ama Baldé daanu rek ñu jël ko taf ko ci kaw Boy Niang wala taf ko ci kaw kaaw Boy Niang, loolu du rafet, du affaire jàmbaar. Ama Baldé mooy xoolaat entourage am bu baax, xool ñuy fréquenté biir këram bu baax. Loolu laa amoon si la may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Déet, balaa salaamaaleykum wa rahmatulah ñëwal. Boy Niang Modou Lo seen commune ne maanaam naka nga gisee jamono ji seen ñoom ñaar?
31 décembre minuit dinaa taxaw Zarak Vision wax kan mooy daan bu soobee Yàlla.
Le 31 décembre.
Dinaa taxaw Zarak Vision wax kii daan nan lay daanoo, ñaata ku way daw, ñaata minute la ñuy bëree.
Mais jël dina am.
Déggoo li ma wax xanaa lépp Zarak Vision lay xewee foofu.
Zarko Diène Kairé.
Dinaa la wax kan mooy daan bu ñëw suba làmb ji ba ma woowee.
Non, kon ajuma ngay ñëw wala samedi.
Heure boo paree boo ma woowee ma jox la làmb yooyu benn par làmb, jox la minute yi nag.
Ok, ñu ngi lay xaar kon wala jeudi bi du baax suba.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf, waaw.
Waaw, incha Allah am na solo.
Dina ñaanal, di ñaanal Alpha, Yàlla defal leen jàmm, gudd fan ak wér.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax.